Asalaamaaleykum gars yi, ziar naa leen bu baax a baax. Ginnaaw bi nga xam ne combat bi jeex na, Boy Niang am na ndam ci kaw kii di Balla Gaye 2. Père Dogal nag, Père Dogal, gars yi déglu nañ ko, gars yi dégg nañ ko micro yi, comme li mu doon wax rek avant combat bi, loolu la nekk di insister ba léegi nii. Waaw, moom dafa yàggoon a gëm ne Boy Niang dafay daan Balla Gaye, daf ko yàggoon a gëm. Confiance biñ àndaloon seen victoire bi dafa yàgg si ñoom quoi, dafa yàgg si ñoom depuis combat bi taxaw ba léegi. Ñoo ngi koy wax depuis combat bi taxaw ba léegi, ñoom dañoo am confiance seen biir. Ñoom ndam li moom dañ ko téye woon, ndam li dañ ko téye woon. Même maarabu yi nga xam ne ñoo ngi génn si TikTok bi sax, xam ne ñoom fen rek la ñuy def sax, ñoom xamoon nañ ndam li fu mu jëm quoi. Waaw, Père Dogal nag tey moom gis nañ ci xar kanamu kanamam bi dafa kontaan quoi, dafa kontaan, fier ci doomam. Waaw, ginnaaw bi nga xam ne Boy Niang daan na mu pare sax, moo ngi koy gërëm bu baax a baax a baax bi mu demee ci plateau ba. Jaajëf.